Asalaamaaleykum mbokku sénégalais yi déglu rajo Defaral Suñu Bopp. Asalaamaaleykum mbokku gambien yi déglu rajo Defaral Suñu Bopp. Xanaa rek, comme ni ngeen ko xamee mbokk yi, rajo Defaral Suñu Bopp di rajo bi nga xam ne mooy joxe xibaar ci lépp loo xam ne doomu africain yi nekk fii ci Italie ñu ngi koy vivre. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Xanaa rek di wax ci toujours suñ mbokk yi nga xam ne ñoo des Sénégal te waroon ñibbisi, ñu ci bëri jaaxle nañ nag ci mbirum visa yi, ndax lu am la wala lu amul. Li war rek moo di ne ambassade Italie moom mi nga xam ne mooy ndey mbil ga ca Dakar waroon ci joxe nag ay leeral yu leer naññ. Wax dëgg Yàlla, leeral yooyu des na. Ba noonu la suñ mbokk moo xam ne déglukat yi rajo Defaral Suñu Bopp yónnee ñi audio bi, ma bëgg ngeen ñëw tegal leen ko, ñu partagé ko. Kon nag bu leen sori.
Salaamaaleykum. Waaw Baye Diouf, man la Assane Dia, maa ngi lay wooy Italie. Na ngeen def, ñëpp ak ci jàmm, alhamdulilah. Ma ne information bi dama ko bëgg a baaxee bokki jullit yi, ndax maanaam man wala spécial France bi laa jël, maanaam maa ngi ko jël àllarba di le 8. Léegi maanaam gars yi naan léegi maanaam léegi bu fekkee da ngaa yor maanaam séjour boo xamee dafa jeex, direct nga mën a jël, loolu amut. Waaw, am na waajoo xaye séjour am le 1er mai la jeexoon, léegi police Sénégal embarqué nañ ko, te bi ñëwee France itam ñoo fekk ñoo fa bokk fanaan. Bi ñu xëyee léegi ñu dem salle d'attente, police yi doon nañ ko casé pour mu jàll Milan. Waaw, képp koo xëy da ngaa bëgg ñëw say kayit jeex, bu nekk di xalaat visa wala nga naan léegi wala spécial wala direct laa jël. Booy seetlu mel ni Air France, même bu fekkee ne amul direct tam mën nga cee dugg. Waaw, boo ñëwee ba France, avion bi daw bi ci biir bi lay àndaale, te maanaam waa France dañ lay dëral kaase nga jàll dem sa yoon. Waaw, waa ji ma àndal Tuubaa dëkk, waaye maanaam police aéroport defal nañ ko kaase mu dugg ci biir. Biñ demee France te biñ fanaanee France, biñ xëyee léegi maanaam léegi ñoo bokk embarqué, police yi door nañ ko kaase pour mu jëm Milan central, mu jëm Milan Malpensa. Waaw, moo tax may naa ko baaxee gars yëpp, koo ci xam ne yaa ngi sa séjour, boo gisee spécial boo xam yor nga xaalis pour danga ko, bu dee Air France bu la neexee mën ngaa ñëw. Waaw, ndax li gars yi direct moom nga am ak yooyu yëpp amu ci. Waaw, man maa ci teg sama bët te ñoo ànd. Baax na, dama naa la ko baaxee rek pour nga wax ko gars yi. Baax na, jërëjëf, baax na, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Assane Dia, jërëjëf mbokk yi ñuy déglu. Mbirum immigration mooy la ma doon wax démb rek, partager, condivisionné daf ci am njëriñ. Partager nit vivre dara loo xam ne ute nag li nga xam ne këyit yi yeeg ak doxalin yu njëkk yi noonu la doon dem. Loolu lu baax la. Gis nañ ci mbirum sanatoria bi, wax dëgg Yàlla suñu mbokk yi ñu ngi ñuy wax ni questura yi di pratiquer, parce que nag li am njëriñ mooy ñay doxal nañ koy doxale. Assane Dia nag nee na mbokk yi, comme ni ngeen ko déggee, ànd ak nag koo xam ne visa permis de séjour am jeex na depuis le mois de mai, mais ba mu jaaree France, ba mu jaaree aéroport Dakar Blaise Diagne, problème amu ci, policiers yi bàyyi nañ ko mu jàll. Te ba mu ñëwee France tamit, police France bi créé ko problème parce que transit la fa def, bàyyi nañ ko mu jàll ba ñib si Italie. Muy nag wax dëgg Yàlla, suñ dégloo wax ji mu mel ni donc lu pratique la, loolu nekkatul théorie. Xanaa rek di wax Assane Dia, foog naa ne wax dëgg Yàlla man xawma ko, auditeur rajo Defaral Suñu Bopp la, te ñàkkul ne wax ji mu wax ni wax dëgg Yàlla lu am la, parce que magum jëm la. Ñaareel bi mbokk yi, nu ñuy wax li Wolof Njaay di wax, werante xuuxaan summi tubéy, wax dëgg Yàlla mooy pratiquer ko, dem xool ndax police ya nekk Sénégal muy aéroport Blaise Diagne, ku sa séjour jeex dinañ la bàyyi nga embarqué. Donc balaa ngay jënd billet, demal aéroport Blaise Diagne fa avion yi di jaare, en tant que citoyen nga dugg wane ne sa séjour dafa jeex te da nga war a jënd le billet pour dem France, ndax dinañ la bàyyi nga jàll. Loolu foog naa ne mooy lu gën a wóor.
Parce que jënd billet ba pare ñëw ci aéroport Blaise Diagne ñu ni la doo jàll tamit, loolu nekkul lu baax. Te képp koo xam ne dem nga aéroport Blaise Diagne wax ak policiers yi lañ la tontu, ñu ngi lay ñaan soo ñu mënee jot nga wax ñu ko. Waaw mbokk yi, donc lii mooy xibaar bi. Di leen wax ne de leen sédd, de leen partagé, li leen ko partagé. Partagé bi nekkul wax ji may wax ngeen jox ko ñeen ñëpp, waaye tamit lu ngeen xam, lu ngeen vivre, ngeen partagé ko, jox ñu ko, ñu tas ko, ñëpp yëg ko. Loolu mooy partagé bi. Partagé nag suñuy wax rek, ñu bëri dañuy fonne waxi Assane Diouf suma doom baay boobu la ñuy wax, mais partagé bi tamit mooy la nga xam te am ko, nga séddoo ko ñeneen ñu xam ko, jëriñ ko, jëriñu ko. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Lii mooy rajo defaral suñu bopp, seen xarit Baye Diouf fii ci Milan di leen jërëjëf. Kon nag ba beneen yoon, jërëjëf.